Mel na ni waa Darou Khoudoss, ñaan gi nga xëy la ñuy def Bologna, dafa mel ni cër bi li ci ëpp yaa ko yor. Ma lay laaj nag diggante maam Cheikh Issa Diène ak seex yi nga xëy ñoom la ko seqalan. Bu ko defee, Cheikh Abdou Khadir, xam naa foofu rek laa lay joxe. Bu ko defee yow moom du ma la laaj leneen ba nga àggale, incha Allah rabbi. Nga sëñ Abdou Khadir Dia, ñu bokk teewlu ko.
Jërëjëf Baye Sidi Fall. Mboolem jamono ji ñi nga xam ne ñi ngi suivre seen télévision Touba Monde bi, ñoo ngi fii ci kër Serigne Touba gi nekk Touba Milano. Ni ko Baye Sidi waxee rek, di wax waajal bés bu tedd boobu nga xam ne moom la ñuy defal sunu jàmbaar ja, maam Cheikh Issa Diène. Yàlla dogal na njabootam teew fi, nu ànd ak sëñ Mor Tani ne jóge Emilia Romagna, ak Serigne Modou Ngaye Diop mu jiite fédération ba, ak Serigne Modou Diop. Xam naa sawar lool ci maam Cheikh Issa Diène ak seex yi nga xam ni ñoom la jamonoon teewoon. Loolu yaakaar naa ni lu nit gàtt gàtt àlloo mën nga cee tontu, ndax maam Cheikh Issa Diène ñu bari wax nañ ni ci sëñ Massamba Diop Sam ci la jaare, mooy escalier bi nga xam ni wala tapis bi nga xay moo ko yeggale ci Serigne Touba. Te yaakaar naa ne am na seex bu dëkk Kajoor bu ñuy wax sëñ Mor Ndiaye Tàggaar, moom itam kenn la woon ci moom. Kon diggam ak seex yi, bu nu yemee ci ñaar ñooñu rek, dana doy li nga xam ni digganteem ak seex yëpp mën na cee jaar. Ki nga xam ni itam moo woon yoon wi ñëpp di maam Cheikh Ibrahima Fall, bu masaani sama rakk ji ñëpp xam ne Cheikh Issa lay wax, waaye maam Cheikh Issa itam bu masaa ni sama mag ji ñëpp xam ne maam Cheikh Ibrahima Fall lay wax. Kon loolu doy na digganteem ak seex yi. Leneen li ci dolliku nag, te ci biir waxtaan wi ñu andi woon ko ci, may ñaanal sëñ Cheikh Touré mi jëlal kàddu sàng ci avance bi, annonce bi. Damay wax ni nun ñu ne ci liggéey bi, gone mën naa ñëw fekk nu ci ëppale nu. Baye Sidi Fall juñ na ko ci biir waxtaan wi. Kon bu kenn jàpp ni gars yi taxawal nañ ko rek dem nañ lu sori, du ma leen fekk, ñëwal. Cheikh Issa fekk na yoon wi dox lu bari, waaye bi mu ñëwee dafa mel sëñ Tuubaa dafa dajji ay paquet yu bees jox ko, ndax amee na fa loo xam ne jàppoon nañ ni sëñ Tuubaa yorul lii. Kon yoon wi noonu lay doxee. Boo yegg si woon tey jóge Sénégal itam, jàppal ni daayira bi nekk Milan yow yaa ko war a doxal. Kon li ñuy def mooy ñaanal jëwriñ yi, muy jëwriñ fédération bi di Baye Sidi Diop ak ñi ko mas a jiite, ñoo ko commenté, Pap Baye Ibrahima Dia, Papa Dia, sëñ Mayacine Jonn, ba ci Baye Sidi mi ko jiite. Di ñaanal Baye Talla mi nga xëy ni moo dox suñu diggante sëriñ bi. Di ñaanal ñi nu doon àndal nag te ñu génn jamono. Bu nu waxee sëñ Maguette Dieng rek dana mën a yóbbaale ñëpp. Waaye di jaajëfal itam Ousmane Diagne mi nga xam ni wax nañ daana ko woote fii ci Milan ci këram, di ko jaajëfal, ndax ba fi mu ne nii yiwun ci am rek da cay am. Kon daal noo ngi sant suñu sang yi nga xëy ñoo fi teew, ci jiital sëñ Cheikh Diène moom sëñ Abdou, waaye nag sëñ Moussa mi nga xam ne moom lañ àndal ci fédération bi, mu nekk fii ci réew mi, nu àndandoo di yëkkati nu di tegandoo, di ko ñaanal bu baax baax ci barke maamam ja. Ñoom yëpp yal na leen Yàlla defal ngërëmul maam Cheikh Issa Diène. Di ñaanal itam soxna Mbène Diène mii nga xam ni moo couleur jotaayu jigéen ñi ak jigéen ñi mu àndal, ci barkeb sunu maam ju tedd ja, maam Cheikh Issa Diène, ak barke soxna May bàjjanam bi fi nekk, ba lépp loo xam ne bëgg nañ koo jëfal maam Cheikh Issa Diène rek, yàlla nañ ko jëf. Di jaajëfal itam Baye Fall Thiam, borom xasida online, ndax du ci ndaje mii rek lan ko waxee. Xëy na am na nag mbokk ak moom, loolu ñu bari xamuñu ko, waaye nag danoo gis li muy liggéey ci yoonu kër Sëñ Tuubaa wi, ndax ba fii ba Sénégal lu fay xew damay gis da koy jàllale ci teleem bi. Kon yéen bu ngeen amee ay annonce loo xam ne da ngeen cay fay alal, te ña leen koy defal duñ leen ko defale na ngeen ko bëggee dëgg-dëgg, te ngeen ko koy def loo tam koy defal nu gën ni ngeen ni leen koy defale, ku ci am loo yëgle jaaral ci moom, ndax bal la boo xam ne da nga ci fetal gañe ci. Kon lépp lu ñuy def rek nañ ko jaarale télé yi nga xay ni noo ko moomal suñu bopp. Di jaajëfal mbooloo mi yëpp, di wax wa aleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Abdou Khadir.